Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu ci béréb bu tedd bi ak weer wu tedd bi, te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen rek insha Allah tey jii nga xamante ne mooy gaawu tolloog 6 fan ci weeru tedd bii nga xamante ne awwaluhu rahma. Yàlla ñu ko Yàlla defal yërmaane ji nga xamante ne moom la suñu borom diggee ci njalbeen bi, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Li mu diggee ci digg bi tamit muy ak njëggal suñu borom, Yàlla ñu ko Yàlla defal. La mu diggee ci mujj ak muy gore ci sawara, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ni leen ko waxe woon rek démb, insha Allah tey ñu fas yéene dalal professeur Serigne Moussa Gaye, mu bàyyi ko ba Ndakaaru. Xam naa ne ginnaaw bi ñu yëkkatee kàddu yi cant ak jéggulu ci déplacement bi, ndax fa mu jógee sori na te tamit boroomi yitte la, temps mën nañu wax ne amu ci dara, waaye nag xam gum xam béréb bi mu jëm ak li mu fi fekk si moo tax mu bàyyi yitte yépp ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bii nii. Tànk yooyu ak loolu nga xamante ne moo ko tax a jóg, Yàlla na ko Yàlla nangu te fay ko ci fay bu koy njortam ak mboolem ñii nga xamante ne moom la àndal. Kon niñ ko wax woon rek, incha Allah moom lañ fas yéene dalal fi jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun jàngat lu am solo loo xamante ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, ndax kenn ku nekk dafa bokk ci sa dund, muy wàllu faju, waaw, muy at-tibbul muqaarin. Moom nag liñ ci indi tey jii nii lu am solo, ndax dafa boole médecine moderne ak médecine traditionnelle ak médecine bi nga xamante ne dañ koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañu wax ne moom bàyyiwul genn wàll ci ñetti wàll yooyu noonu. Ñetti wàll yooyu rek mooy li nga xamante ne moo seex doomu aadama. Kon muy tomb bu am solo. Kon ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xat tuuti, dañuy tënk rek aslëf ci ay jaar-jaaram comme niñ ko baaxoo def ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon. Fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek foofu lañ ko jaarale. Mu jàngee alquranul karim fële ci Ndindi ci ku ñuy wax Serigne Mame Thierno Sall, mooy ki nga xamante ne moo ko jàngal alquranul karim. Ginnaaw bi mu jàngee alquran ba noppi tamit, njàngum xam-xamam ci wàllu diine mi ngi ko defee ci al oustaz Alioune Sall, di ku ñu xam, ku ñu ràññee, koo xamante ne tamit bokk naa ñun jotaay bii nii. Ginnaaw bi tamit fële ci daara ja nga xamante ne moo nekk Ndar, di université, di lycée Charles de Gaulle, foofu la amee baccalauréat ci wàllu tubaab. Ginnaaw bi mu amee baccalauréat la fa jóge dugg ci université bu Cheikh Anta Diop, moom tamit am fa diplôme ci wàllu biologie. Waaye loolu taxul nag mu bàyyi gëstu boobu ak njàng mi. Ba tey tamit mu continuer ci njàng moomu rek ba Yàlla baaxee ko mu am benn diplôme ba tey encore ci wàllu biotechnologie. Naka noonu jóge na fi tamit dem fële ci Koweït, ci université bu Koweït, lépp rek ngir yokk xam-xamam ak njàngam, ba Yàlla baaxee ko moom foofu tamit mu am fa benn diplôme ci wàllu néo-éthique islamique. Loolu doylowul loolu, waaye lépp mu continuer ci am njàngam ak mu gëstoom ba Yàlla baaxee ko tamit làkk yu baree bari moom dana ci wax, lépp rek ngir bëgg a baaxe nit ñi loo xamante ni da leen di jëriñ seen wàllu diine. Ba tax na nii nga xamante ni noonu lay waxe arabe, noonu lay waxe français tamit, naka noonu tamit noonu la géejoo ci wàllu anglais. Bi mu ñibbisee fii ci biir réew mi tamit, Yàlla baaxee ko muy liggéey ci benn hôpital boo xamante ne mi ngi nekk fii ci Dakar, muy hôpital Fann ci Albert Royer. Foofa jamono ji ñuy wax yéen foofa la nekk di fa liggéey. Waaye nag yemul ci loolu kese. Ci biir association islamique yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal, nga xamante ne ñi ci yëngatu dañuy dimbali seen mbokki jullit, ci biir association yooyu ma nga cay liggéey di ca bay kem kattanam. Ba tax na membre la ci association Ali Imran bi nga xamante ne Oustaz Alioune Sall ci ñi ko jiite la bokk.
Moom membre la ci association boobu di ca liggéey. Bi mu ñëw it mi ngi ànd ak ay mbokk yoo xamante ne wàll gi mu yëngatu rek ci lañ yëngatu, muy docteur Mouhammad Abdoulahi Sonko, moom tamit bokk ak moom yëngatu yooyu noonu. Incha allah xam naa ne sax bu waxtaan wi jeexee danañ ko jox moom docteur Mouhammad Abdoulahi Sonko, su ko defee mu def benn commentaire ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaanee. Ba tey tamit ànd na ak sëriñ Alxasan Gaye, moom bàyyi ko ba France ñëw fii ngir bokk ak ñun jataay yi, ngir bokk ànd ak ñun weeru tedd wi nii. Ba tey tamit ànd nag mbokkam mu ñuy wax sëñ Ababacar Sidi Mbaye, di koo xamante ne tamit mi ngi yëngatu ci wàllu googu rek, ñu bokk di yëngatu ñoom ñaar ci Masjid Noor bi nga xamante ne oustaz Ahmed Dame Ndiaye bi nga xamante ne dalal nañ ko fii jataay bi, moom jàkka jooju mooy ki nga xamante ne moo ko jiite. Kon ci tënk rek, Serigne Moussa Gaye moomu moom lañ fas yéenee dalal fii jataay bi te incha allah ñu fàttali tamit ne bindkat la, gëstukat la, kii ne sax ci ay wàll yu baree bari. Am na benn téere boo xamante sax bind na ko, xaj na édité guñ ko, waaye incha allah mi ngi ci yoon wi. Yéen ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala àggale yéen jooju. Kon li ñu fas yéene waxtaan rek mooy ni ma ko waxee ci njàlbeen, mooy at-tibbul muxaaran, mooy dafay comparer diggante médecine moderne ak médecine traditionnelle ak médecine bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko baax. Kon ci njàlbeen incha allah fas yéene nañoo xamal lan mooy cosaanu doomu aadama, ni nga xamante ne noonu la ko boroom xam-xam yi gisee ak nitu diine yi nan ni ñu ko gisee. Loolu incha allah danañu ko xamal. Su ci jógee tamit danañu andil aslëf ci wàllu médecine moderne, bu ci jógee andil ñu aslëf ci médecine traditionnelle, andil ñu aslëf tamit ci médecine bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam baaxoo. Kon ci tënk rek, maa ne temps bi moo xaw a xat, dañuy gàttal foofu rek te fas yéene ko jox kàddu gi. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne incha allah ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci rajo yi, Darou Mousty FM en direct la ñuy def waxtaan wi, te bis bu nekk dañ koy rediffuser. Naka noonu Diso FM, Lamp Fall FM, Sud FM, Walfadjri ak RFM ak RTS Touba Mbacké ak rajo Touba International ak jant bi, rajo yooyu yëpp ku ci topp rek incha allah jataay yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci béréb bu sell bi da nga ci mën a ànd ak ñoom. Naka noonu tamit bu dee ci internet bi, Touba Info wala Al Azhar Touba.com wala Al Wafa Daaru wala Xasida online wala ba tey Touba Média, ba tey tamit ci rajo yi Touba Média ci rajo yi wala Bawal Média ba tey tamit bu dee ci internet bi incha allah béréb yooyu tamit ku ci dugg rek da nga ci mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi bi. Naka noonu Murid TV wala Al Mouridiya wala Touba TV incha allah organe de presse yooyu yëpp danañ jàllale waxtaan yi nga xamante ne moom lañ def fii. Kon bala may guddal rek dama koy jox kaddu gi, ñu ñaan Yàlla defal tawfiq defal ñu ko. Xam naa incha allah bala ñuy yëkkati jotaay bi danañu joxe programme semaine bii nga xamante ne moo topp semaine bu njëkk bi te ñu war cee jeexal suba incha allah. Kon ñu jox kaddu gi Serigne Moussa Gaye, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ballagha risala fa ada al amana wa nasaxa al umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi sallallahu alayhi wa sallam wa tarakaha ala ma'idatin bayda layluha ka'annahaariha la yazighu anha illa halik sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Ya ayyuhan nas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله تعالى من النار. أيها الإخوة في الله، نحييكم بسلام طيبة مبارك فيها من عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الآن الموضوع اليوم إن شاء الله سيدور حول الطب بشكل عام، يعني الفرق بين الطب النووي وطب الحديث والمعاصر وطب التقليدية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen nuyu di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jotaay bi mu nekk jotaay bu barkeel. Mbooloo mi tax ma jóge Dakar ba Daaru Muxti mu nekk mbooloo bu Yàlla di barkeel. Ñii nga xamante ñoom laa àndal ci liggéey bi tamit, Yàlla barkeel seeni jéego. Xam ngeen ni weeru koor bi weeru yërmande la, ni ko Oustaz Diop waxee. Fu ñu mën a woo, insha Allahu taala, dinañ si def suñu kemtalaay kàttan ngir lislaam mën a nekk diine joo xamante ni dafay tegewu ci kaw. Xam ngeen ne gëstu dafa war a yóbbu nit ngir ngëmam dëgër, ne àddina li fi nekk dafa war a yëkkati jullit bi ngir mu war a yëg ni moom jullit la. Ba tax na thème yu mel nii ak waxtaan yu mel nii, buñ koy faral di wasaare, nit ñi dinañ xam ne dëgg-dëgg lislaam dong moom mooy diine joo xamante ni moom moo bàyyee ko fa Yàlla subhanahu wa taala. Inda diine inda llahi al islam. Lu waral loolu mooy sunu téere bi dafa nekk téere boo xamante ni amul lenn loo xamante ni bàyyi na ko nit dina si jàpp lu dul dina si gis ak njëriñ, nit ñi ko du mooy lu dul dina si gis ak dund bu metti. Wa man arada an zikrihi fa inna lahu maishatan danka. Téere bi képp ku si ngoy ngir def gëstu, insha Allahu taala, Yàlla dina la won ak yoon boo xamante ni yoon bu leer la. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem, loolu la ñuy wax: "Je vous ai légué un code de conduite dont la clarté du jour est similaire à celle de la nuit et ne s'écartera de ce code que le voué à la damnation, que Dieu nous en préserve." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem dafa noonu: yéen jullit ñi, dama leen bàyyee ak ñaar ñaar ñoo xamante ni mooy nekk seen làmp, te mooy Alquran ak sunna, mooy leer ak seen yoon. Tànk yéen a koy jàpp, yoon bu leer naññ naññ ngeen di am. Donc si loolu ñun lañu amee pas-pas ngir lëkkale li nga xamante ni jàng nañ ko si wàllu nasaraan, ñu xool ana yan moyen la ñu war mën a jaar pour def si gëstu suñu diine ngir mën si am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Temu tey bi nag, incha Allah, dana nekk si faj. Faj nag, xam nga bu ñu nee faj, daanaka àddina bi faj dafa tàqalikoo si ñetti pàcc. Am na paju cosaan, am na paju tubaab, am na faj boo xamante ni booy yëngut si wàllu diine si nga koy fekk, mooy nu yonent yi doon fajoo wala ñu doon ànd ak yonent yi ñu doon fajoo te ñu bàyyil ñu ko fii. Insha Allahu taala, Loolu moom mooy nekk thème waxtaan bi. Waaye xam nga, waxtaan bi balaa ñu koo def, faw ñu xam ñaar. Bi ci njëkk mooy kan la ñuy faj, wala faj kan la amal njëriñ? Faj kan la amal njëriñ? Est-ce que faj bi rab yi la amal njëriñ, wala est-ce que faj bi doomu aadama yi la amal njëriñ? La chaque ñoom ñaar ñëpp amal na leen njëriñ. Moo tax kenn ku nekk ci ñoom dañ leen beral seen faj. Moo tax pour ñu mën a xam faj bi amal na njëriñ doomu aadama, faw ñu xam doomu aadama boobu moom mooy kan, fu mu jóge, lu ko tax a ñëw ci kaw suuf, bu jógee ci kaw suuf fu mu fiy dem. Loolu nag ay borom xam-xam yu bare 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 dañ see wax ne doomu aadama dafa am fu mu jóge pour nekk nit. Diine ne déedéet, doomu aadama doomu aadama la mës a nekk. Bi maanaam aadama bi ñu bindoon, Yàlla bu mu bindee aadama, moom mu bindoon ak ñun ñi amul benn différence. Dafa amoon nopp, am bakkan, am bopp, am tànk, am ay loxo, di yëg, di wax, di dégg. Waaye am yenn borom xam-xam ne déedéet, la pensée religieuse est fixe, mais la pensée scientifique n'est pas fixe. La pensée scientifique est évolutive. Ñoom dañu ne nit dafa am fu mu jóge, am fu mu tàmbalee. Ñooñu nag ñu ci gën a fértéerlu, ñu ci gën a fértéerlu mooy borom xam-xam bu ñuy wax Charles Darwin. Charles Darwin dafa bind ab thèse, dafa bind ab xalaat, tuddee ko la pensée Darwin, mooy xalaatu Darwin ci doomu aadama fu mu jógee ba fu mu teer. Si ñoom sax am na keneen ku fërteelu ku mel ni Engels, Marx Engels. Moom dem na ba wax ne doomu aadama si gëstu lu mu def, si cellule bu ndaw la jógee, dund dund si ndox. Gannaaw ba tàngaay bi ba mu jàppee ndox mi, mu daal di soppeeku nekk jën, mu daal di soppeeku nekk reptile, mooy rabu àll yooyu di dox ci kaw kii, jékki-jékki soppeeku nekk golo, après muy évoluer ba nekk homo sapiens sapiens, mooy nit nii. Waaye ñoom seeni gëstu fu ñu ko teg mooy dañuy gas ak di wër ci àddina bi, di xool yax yu gën a yàgg ci yax yi, nigam dafa dëppoo ak yaxu nit wala dëppoowul ak yaxu nit. Ci loolu la ñu gis ci Afrique fii ñoom, ci booru Éthiopie, Soudan yooyu, ñu gis ne nit ku ne ñoom, nit ku ñuy wax ne moo gën a yàgg ci àddina mu ngi tudd Lucy. Ñuy nit kooku Afrique lañ ko trouvé. Te ñu ne nit kooku mooy nit koo xamante ni moom moo gën a yàgg ci àddina. Ñu tuddee ko Australopithèque. Ñu ne Australopithèque boobu di mooy Lucy, boo ko jëlee yax yi nga dajale ko, yax yooyu daf lay jox lii nga xamante ni moom mooy forme golo. Gannaaw ba ñu daal di gëstuwaat yeneen gëstu, ñoom gis ne am na keneen koo xamante ni moo gënoon siggi tuuti, moo gënoon siggi tuuti Lucy, ñu tuddee ko Homo habilis. Homo habilis moom, ñu tuddee ko habilis mooy habile ci français. Habile mooy nit koo xamante ni tàmbali na jëfandikoo yenn mbir, mooy tàmbali na witt, mooy tàmbali na witti, tàmbali naa napp, tàmbali naa rëbb. Nit kooku tàmbali naa witti, tàmbali naa rëbb, tàmbali naa ba napp. Ñu ne kooku mooy Homo habilis gannaaw Lucy. Ñu demaat ay jamono, ñu gisaat ay yeneen yax yoo xamante ni moo gën a jub xocc li nga xamante ni mooy Lucy ak li nga xamante ni moom mooy Homo habilis. Ñu tuddee ko Homo erectus. Homo erectus mooy nit koo xam ne dafa taxaw jub xocc. Gannaaw loolu ñu gisaat ay yeneen xeetu yax yoo xamante ni moom la ñu tuddee l'homme de Néandertal. Ñooñu li ñu gis ci moom mooy kooku dëkkuwaayam daf ko doon gas, da doon ñëw ba gis ab xeer, mu daal di koy gas.
Comme jamono gis xeer mu daal koy gas ngir def ko dëkkuwaayam, comme ashabul uhdud ñu doon def ñooñu. Léegi néegam tamit daf ko doon def ay yenn xeeti décoration ci wàllu peinture ak ci wàllu bind ak yu demee ni ki noonu. Ñuy dox jama jamono tamit ñu ne ñu gis beneen xeeti nit bu ñu tuddee homme de Cro-Magnon. Homme de Cro-Magnon, ñu ne kooku xam-xamam moo doon gannaaw ñee lu ñu amoon, dafa tàmbale woon moom bay li nga xamante moom mooy suuf si. Dafa tàmbale woon bay suuf si, dolli ak li nga xamante ni ñeneen doon nañ ko def, mooy di bay, di napp ak di witti. Waaye moom dafa doon toog, maanaam ñeneen dañu doon dox di dem, waaye moom commencé woon na toog samp kër, këram mu daal di koy def ay commencé def ay décoration. Décoration yooyu mu boole ko ak di bay di si dundee. Ñu dem ba jëm jamono ñoom ñu ne donc diggante kii homme de Cro-Magnon ak ñun ñi ñooy homo sapiens sapiens. Ñun ñooy nit koo xamante ni ñoo am làkk, ñooy nit koo xamante ni mën nañoo def lépp loo xamante ni sob nañu tey ji ci àddina. Ñoom ñu tuddee nit kooku moom mooy homo sapiens sapiens. Donc ci gàttal, lii la yenn borom xam-xam yi fësal ci yenn téere yi, wax ne doomu aadama fii moom mooy cosaanam. Doomu aadama lii moom mooy cosaanam. Ne lii lu tax mu am solo mooy bu ñu demee ba ci biir dañuy gis ne rabu àll yi mooy képp koo xamante yaa ngi dund ci kaw suuf rek, dañ lay bokk ci, dañ lay boole ci rab, dañ lay bokk ci animaux. Animaux ci boo ko doon tuddee ci tubaab mooy animaux. Même nit ki nga xam ne dafa mën a wax, mën a bind, mën a taal ordinateur, kooku dañ ci dugal ci animaux yi. Waaye xeetu animaux yi dafa am ñaari façon: dafa am animaux yu fërteerlu ak animaux yu fërteerluwul. Nit dafa bokk ci animaux yoo xamante ni fërteerluwul. Ci biir animaux yu fërteerluwul mu am animaux yoo xamante ni dañu am xel, dañu am xalaat. Ñooñu nag ñoom ñooy nit ñi. Léegi soo gam-gam lay wax ji ne waaw, suñu waxtaan lii lu muy wut suñu biir waxtaan, comme nit rab la rek te faj-faj la rek, ñu ne déedéet, faj dafa am yoon. Rab yi ñu ngi leen fajee, vétérinaire ñoom ñoo leen faj. Dañuy jàng ñoom fu ñu jógee ba fu ñu teeree pour mu ñu mën leen a xam. Nit nag naka noonu tamit da ngay jàng fu mu jógee ba fu mu teeree nga mën a xam noo koy fajee, xam xolam fu mu féete, xam resam fu mu féete, xam yuuram fu mu féete, xam yuuram nu muy doxee. Yooyu yëpp foo nga xam ko ngir nga mën a def ak doxalin boo xamante ni doxalin bu jaar yoon la. Xam ngeen ne rabu àll yi dañuy wute bi, maanaam xooleen gëlëm rek, gëlëm wa ilal ibili kayfa xuliqat. Gëlëm ak xar fu mu ne bokkul. Xar mën nga kaa tëdd rend mu dee, waaye gëlëm boo ko rendi woon fu mu ne du dee, day dee par asphyxie. Gëlëm boo ko doon rey da nga koy loj, parce que moom ay venin dafa ñëw ba si baat bi wëlbati ko jaar si kawam. Donc boo jàng faj, boo jàngee faju nit bëgg faj faju mala du sotti, boo jàngee faju mala bëgg faj faju nit du sotti. Moo tax kenn ku nekk da ngay xam cosaanam fan la ngir nga mën a def li nga xamante ni moom mooy liggéey bu jaar yoon. Gannaaw ba ma bàyyee xalaat bi nga xamante ni moom mooy xalaat ñoom Darwin, te xalaat boobu ñu bari bàyyi nañ ko. Lu tax? Ndaxte ñoom ci gëstu dañuy ne Australopithèque nit la goon xam ne boo ko doon misaal tey jii golo nga koy jox, mu daal di évoluer ba nekk nit. Évolution boobu nag am ay étapes yu mu jaar. Waaye tey jii booy xool xalaat boobu, lu tax xel mënu koo nangu? Lu tax xel mënu koo nangu mooy diggante Lucie ak homo sapiens sapiens, at yi fi dox dafa bari lool. Ñu ne nit ci golo la jóge, te terewul golo mu ngi am ba léegi. Donc golo yi ñoom donc fa la ñu nekkoon? Benn laaj bay nekk noonu. Ñaareel ba, temps bu gudd boobu nga xamante ni nit loolu def na ko ba nekk nit, golo def na ko ba nekk nit. Waaw, temps boobu ak temps bi moo gën a gudd, waaye lu tax ñun évolué wu nekk leneen? Loolu mu nekkaat beneen laaj. Donc loolu mu nekk ab laaj boo xamante ni kenn ku nekk suñu mën na si def gëstu, di wane ne rek Thèse boobu nekkoon na thèse boo xamante ni thèse bu jublu woon la. Si gannaaw ba sax la ay yenn borom xam-xam gis ne ku mel ni Charles Darwin, ku mel ni Engels, dafa am ay kuréel yu doon liggéeyal pour éliminer la race noire, parce que ñoom dañu ne la race bu gën a jub si race yi moom mooy la race blanche. Looloo tax Engels même si téere bu mu bind sur le socialisme de l'évolution daf si wax ne les autres races dañuy bokk si yenn rabu àll yi, waaye ñoom la race blanche moom mooy xeet boo xamante ni moom mooy xeetu bu jaar yoon. Xam naa bu ñëwee si biir waxtaan bi, incha Allah dina gën a leer. Bu ñu ñëwee si li nga xamante ni moom mooy wàllu diine, diine lan la wax si cosaanu doomu aadama? Yàlla subhanahu wa taala wax ak na ñun lu bari si Alxuraan. Keroog ba mu nammee bind doomu aadama, dafa wax ak malaayka yi: inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Man Yàlla dama bëgg bind ci suuf koo xam ne moom may représenté. Mu daal si waxtaan ak malaaka yi, ñu discuter si. Malaaka yi ne ko: déet, est-ce que da ngay indi fii si kaw suuf koo xam ne dafay tuur deret, du xam, du def nangam, day def nangam, du wax wax waxtaan si lu yëg da. Yàlla ne rek: inni a'lamu ma la ta'lamun. Man dama xam loo xamante ne xamu leen ko. Malaaka yi ne daal di taxaw. Ba malaaka yi taxawee, Yàlla ne: wa allama aadama asma kullaha. Yàlla nee na ma jàngal aadama bépp tur. Léegi aadama boobu, Yàlla si lan la ko tabaxee? Yàlla mu ngi ko tabaxee si li nga xamante moom may ban. Wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin. Tiin te mooy ban. Loolu la Yàlla bindee doomu aadama. Aadama Yàlla mu ko bindee si tiin. Kullukum min aadama wa aadama min turaab, si suuf. Kullukum min aadam wa aadama min turaab. Ñun ñëpp ñu ngi jóge si aadama, te aadama mu ngi jóge si kaw suuf. Bindin boobu Yàlla bind doomu aadama, dafa am ay borom xam-xam yu jóg gëstu, ñu ne ah, Alxuraan de nee na aadama ñu ngi ko bindee ci suuf, te am na yenn borom xam-xam yu wax ne nit dafa évoluer, dafa jóge ci étape dem ci étape. Ñu ne waaw, yéen jullit ñi, lan mooy preuve ne aadama suuf lañ ko bindee? Ñu ne ah, ñu ne sami'na wa ata'na, Yàllaa ko wax ci Alxuraan, ñu daal di koy gëm. Foofu lañ ci yem, parce que ñun suñu diine mooy diine gëm. Da ngay gëm baa nga bàyyi. Yàlla nee na aadama ci suuf lañ ko bindee, ñun gëm nañ loolu, amatuñu ci xalaat ci loolu. Am ay ñeneen ñi déedéet, aadama ci suuf lañ ko bindee, nañ gëstu ana suuf wala ban ak doomu aadama nañ leen gam-gamlee pour xool ne dëgg-dëgg suuf ak ban lan la. Am ay nit ñu mel ni docteur Abdoulaye Sonko jóg def gëstu ci nit, def gëstu ci nit, nit mooy lan ak nit lu am ci yaramam lan la. Ñu gis ne nit, éléments yi nga xamante moom moo koy composé, éléments yi nga xam ne moom mooy composé nit, lu mel ni phosphore, lu mel ni calcium, lu mel ni magnésium, lu mel ni manganèse, lu mel ni matière organique yi, suukar bi, ndox mi, diw bi, nangam, yooyu moo composé doomu aadama. Am nañu ay gëstukat yu def loolu. Ba tax na boo demee moom ci ay service am nii, da ngay gis ne masalan tey ji loolu lu manqué ci nit ki rek ak feebar la koy jural. Loolu lu yokk ci nit ki rek ak feebar la koy jural. Waaye loolu dafa war a nekk mutawassit, dafa war a nekk loo xamante ni dafa équilibré ci doomu aadama. Yooyu éléments yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir nit, te mooy xorom bi, suukar si, calcium bi, magnésium bi, phosphore gi, yooyu dafa war a nekk mbir yoo xamante dafa war a équilibré ci biir doomu aadama. Même ndox bu ñuy naan, bu ëppee rek feeñ suñu yaram, bu néewee tamit feeñ suñu yaram. Ñoom ñu ne aha, léegi nag dañu dem xool ban moom lu mu am exactement. Ñu gis ne ban, boo demee si ban gëstu ko, ban boo demee si ban gëstu ko, da ngay gis ni madda yi nga xamante ni nit am na ko, da nga koy fekk si ban. Da nga fay fekk phosphore, da nga fay fekk calcium, Da nga fa fekk manganèse, xeet bépp xeet boo xamante ni doomu aadama am na ko, boo demee ci kaw ci biir ban da nga ko fay fekk, da nga ko fay fekk. Mu nekk proportion yoo xamante ni yu yéeme la. Ndox mi, ban nu muy liggéeyee ndox, doomu aadama noonu lay liggéeyee ndox. Tey jii bu ñu jëloon ndox tey jii teg ko, bu ñu jëloon ndox teg ko, jël ban sotti ko ci ban bi, 30% mooy wala 70% moom mooy dugg, 70% mooy dugg, 30% yi nekk ci kaw, 30% yi du jàll, ci kaw lay nekk. Nit tam nag noonu, nit bu jëlee tey jii ndox naan ko, 70% yi nekk yu mu naan day wasaare ci biir yaram bi, day des ci biir yaram bi, waaye 30% yi moom mooy li nga xamante moom mooy génn. Donc dañu ne nit est composé de 70% d'eau ci masse corporelle am. Waaye xam nga rek noonu jullit yi duñu jóg di jam ñii nga xamante ni moom mooy jullit ñi. Waaw, ñu ne yéen da ngeen ne doomu aadama bépp mbir moo xamante ni am na ko, ban am na ko, lu dul li nga xam ne ni nit soxla na ko pour dund, lu mel ni suukar. Suukar moom xam nga nit moom ban amu ko, waaye nit daf ko soxla pour dund. Lu mel ni diw, xam nga diw ban amu ko, waaye nit daf ko soxla pour dund. Loolu la ñuy tuddee matière organique. Waaye matière yi nga xam ne ba yeneen matières yi, ñoom ñaar dañ ko nduróole. Ndox tam ñoom ñaar dañ ko nduróole ni ñu koy liggéeyee. Waaye ñu ne waaw, yéen da ngeen ne nit ci ban la jógee, te ban amul fer, te nit am fer, parce que fer boobu mooy tax nit ki du anémie, te ban amul fer. Gëstu ñu def ci àddina bi yépp, gis nañ ne fer place bu muy nekk place la boo xamante ne xeer boobu ak yeneen xeer nduróowul, du nekk ci ban. Waaw, lu tax ngeen ne donc nit ci ban la jógee ba pare te ban amul fer? Ñu ne yéen alquran moo leen di tontu. Alquran bu ñu demee ci li nga xamante ni moom mooy suratu Hadid, suratu Hadid te mooy saaru fer, Yàlla da si wax waxu yéeme: wa nazzalna hadid fiihi manaafi'u linnaas. Yàlla dafa ne fer bokkul woon ak li nga xam ne moom laa wàcc ci, moom laa dëxëñ ci biir suuf si, waaye fer dama ko wàccee mu jóge ci kaw asamaan wàcc ci kaw suuf. Donc fer cosaanam bokkul woon ak suuf, waaye daf ko fekk si. Moo tax ma place yu muy nekk ay place yu spécifique la. Fer place yu muy nekk place spécifique la. Ba tax na sax gis nga wàllu fer boobu, nit ñi dañ si def ay gëstu yu yéeme pour wane rek alxuraan lu yéeme la. Suratu Hadid mooy 57e surat ci alxuraan. Waaye boo jógee Baqara di wàcc, suratu Hadid moom mooy 57e surat. Waaye tey jii boo jëloon alxadid di ko bind, di xam lu muy tekk ci wàllu lim, day tolloog 57, 57. Boo ne xadiid nga wàññi ko, day nekk 26. Waaye lu gën a yéeme mooy boo demee ci dans la classification numérique des valeurs chimiques, 26 moom mooy la valeur bu ñuy attribuer fer. Tubaab bi 26, boo demee ci classification numérique, classification numérique mooy fu ñuy classé lii zinc, fer, magnésium, calcium, phosphore, nangam ak nangam. Yooyu boo demee ci la classification numérique, dugal ci internet ngeen xool, ngeen bind la classification numérique, da ngeen di gis ni fer moom mooy porter le numéro 26. Te boo defee xadiid wàññi ko ci abajada, da ngay fekk ni moom mooy porter 26. Nit kooku nga xamante ni borom subhaanahu wa taala bind na ko ci suuf bindin bu yéeme, bindin boo xamante ni sikki sàkk amu si. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne Yéen da nga ne nit ci suuf lañ ko bindee. Waaw, kon ñu te bu ñuy ñëw tibboo ñu ko kaw suuf rek mu daal di nekk comme ñu nekkee, ñu ne déedéet. Yàlla lu nekk rek dafa am logique bu mu koy jaarale, dafa am lu mu koy jaarale. Mooy cosaan bi dafay am, waaye gannaaw loolu nag dafa am lu muy tartil bu muy topp ngir li mu bëgg ci kaw suuf mën a am. Si li ñu gis ne nit pour mu nekk dafa am ñaari cellules yoo xamante ni moom mooy tax nit nekk, moo xam góor la wala jigéen la, parce que kenn ku nekk si ñun da nga am patrimoine génétique. Patrimoine génétique boobu nga xamante luy tax ñu nekk góor wala tax ñu nekk jigéen, loolu mooy sabab nit daal di sosu. Yàlla wax nu: fal yanzuru insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa'in daafi' yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib, génnee ko ci góor ak ci jigéen bu ñu dajale, loolu moom mooy nekk min maa'in ma'in. Ndox moom mooy évoluer nekk nit. Waaye ndox moom lu ci yéeme mooy su génnee ba pare, yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib, Yàlla dafa am fu mu koy teg pour mu mën a nekk loo xamante moom mooy nit. Fu mu koy teg? Fii qaraarin makin, daf koy teg sur un réceptacle sûr et solide. Gis ngeen mbokk jullit yi, Borom subhaanahu wa taala foofu nga xamante ni moom mooy xaraarin makin, foofu nga xamante ni fa lay tegee ndox mi jóge ko ci góor tàbbal ci jigéen ngir doom mën fa sosu. Yàlla foofu mu koy placé dafa nekk bërëb boo xamante ni bërëb bu wóor la, te Yàlla daf ko fa teg ila qadarin ma'lum, daf ko fay teg pour un délai fixe. Gis nga délai fixe boobu Yàlla dafa def, loolu di évoluer ba nekk nit. Loolu nit mënu see yokk, mënu see wàññi. Lu tax? Ndaxte bërëb la boo xamante ni Borom bi subhaanahu wa taala dong moom moo fa am accès. Même ñuy faj si wàllu gynécologie amuñu fa accès, wala suñu fa amee accès pour yàq ko la, pour yàq ko la. Waaye li fay xew lu yéeme la. Même wàllu fer bi nga xamante ni nazzala, baatu nazzala nga xam ne moom mooy wàccee, boo ñëwee ba fii si biir xaraari makin da ngay gis ni dafay leer nañ. Xool leen jigéen ju ëmbee ba doom sosu ba mu nekk si biiru yaayam, Yàlla day def benn buum boo xamante ni buum boobu mooy weccoo diggante yaay ji ak doom ji. Doom ji moom bés bi nga xamante ni Yàlla teg na fa li nga xamante ni moom mooy fécondé bi, maanaam ëmb bi, Yàlla teg na ko fu mu ko war a teg, ëmb boobu moom tàmbali naa liggéey, waaye deret amagul, deret amagul. Waaye lépp loo xamante ni gisoon nañ ko si wàllu constitution yi nga xamante ni conscient yoo xamante ni amoon na ko, ban amoon na ko, boo demee si loolu la ko fay fekk. Ba tax na ay jëm jamono lañuy daw tuuti rek gis ne ànd bi mooy placenta bi taxaw na, ya commencé na def échange tuuti diggante moom ak yaay si wàllu deret. Deret yi tàmbali na jóge si kaw wàcc si suuf, te kiy wax deret wax li nga xam ne moom mooy fer. Te loolu yéeme bu si yéeme mooy Yàlla ànd ba mu def, daf ko def defin boo xamante ni amul lenn loo xamante ni dana jóge si yaay ji di lore ñëw si xale bi lor ko. Bu ñëwee da koy téye, muy wàllu microbe, muy wàllu virus, muy wàllu bactérie, muy wàllu du dul jeex. Ba tax na gis nañ sax si jamono yi ay nit ñoo xamante dañuy juddu, dañuy ëmb am feebar, waaye seen doom juddu doo am feebar, ndaxte gis nañ ñëpp loolu nga xam ne moom mooy barrière bi da koy téye. Te barrière boobu lu tax mu am solo mooy lépp loo xamante ni yaay ji am na ko, yaay ji am na ko, daf koy jox doom ji su lu baax. Ba tax na xale bi sax day judd ba am 2 at léeg-léeg, 2 at, 2 at léeg-léeg, 2 at, lépp loo xamante yaay ji amoon na ko, yaay ji amoon na ko, boo demee si doom ji da nga koy fay fekk, ndaxte bu muy ëmb yaay ji échange boobu yaay ji moo ko doon jox.
Ñoom ñi moom spécialiste la si loolu, Mouhamed Abdoulaye Sonko, docteur Sonko. Am na yenn xeet yu ñuy def pour xool wàllu groupe sanguin, pour xam ñoom ñoo groupe A nga wala groupe B nga wala groupe AB nga wala groupe O nga. Waaye lu yées 2 at, boo ñëwee hôpital pour def ko fa, dafa am ñoom ay méthodes yoo xamante ne moom lañ leen defaral, moom lañ leen defaral. Lu tax? Parce que am na méthode yoo xam ne boo ko defalee moom doo trouver groupe sanguin wu xale bi, waaye groupe sanguin wu yaay ji ngay trouver. Naka noonu yenn feebar yi lu mel comme drépanocytaire, nga xamante ni hémoglobine F bi day bëri lool si xale bi, boo ko defee doo trouver dara, ndaxte lii amoon solo si yaay ji ba léegi mu ngi si xale bi. Donc ngeen gis ne loolu, donc loolu lu yéeme la. Léegi évolution doomu aadama, doomu aadama naam évolué na, mais dafa nekk évolution boo xamante ni évolution bu ñu xam la si juddu, nekk liir, màgg, am kàttan, màgget, ñàkk kàttan, daal di faatu. Am na tamit beneen évolution boo xamante ni évolution climatique la, mooy nit am na noo koy conditionné, dafay màggaayam dafay yéex wala màggaayam gaaw. Xam nga ne xale yu juddoo fii Sénégal ak xale yu juddoo Amérique léeg-léeg du ñu nekk benn seen poids. Lu tax? Ndaxte seen lekk moo dul benn. Léeg-léeg benn xale américain ñu ne kii 3 ans la am, waaye boo gisee xale boo ko indee fii ñu ne la kii 3 ans la am, ngay foog ne 13 ans la am, parce que tellement dafay précoce. Ñun suñu xale yi, même si biir Sénégal sax, da nga koy gis xale boo xam ne moo nekk si biir kaw gi ak xale boo xam ne moo nekk si biir taax yi, seeni màggaay du noonu. Loolu évolution la, climat yi moom moo ñu ko imposé. Ku dem Màkk ba dem maqaama Ibrahima, da ngay gis ne maqaama Ibrahima tànkam boo ko njëndoo ni nga gis ne tànk mag la woon. Te ba ñu ne woon kii moo doon tabax kaaba gi di tudd mu teg li nga xam, donc sa imagination, sa xalaat, da ngay gis ne kii nekkoon na nit koo xamante ni nit ko amoon kattan la, ku kawe woon la, nit ku kawe woon la, nit ku amoon kattan shadid, macha Allah. Aadama tamit am na si yenn téere, am na yenn téere xadiis yi wax ne Aadama nit la woon koo xamante ni koo amoon kattan la. Waaye lu tax mu amoon kattan, njool si kaw a kaw a kaw, am na ñoo wax sa 30 mètres, ñu ne Aadama nekkoon na 30 mètres, mu ñëw si ba doomu Aadama nekk 3 mètres wala 2 mètres. Loolu c'est-à-dire que boo delloo si yenn xam-xam yi, di ngay gis ne condition climatique léeg-léeg dina tax nit situation mën a régresser, waaye patrimoine génétique am du régresser. Bi maanaam lu tax mu nekk nit du régresser. Patrimoine physique am mën na retraite, mën na dellu ginnaaw, waaye li nga xam ne moom moo tax mu nekk nit du dellu ginnaaw. Benn ñaareel bi tamit, sooy gam-gamlee li nga xamante ni Charles Darwin waxoon na ko ak li nga xamante ni moom mooy Alxuraan wax, da ngay gis ne li Alxuraan wax ni moo gën a yéeme, moo gën a ñenu maanaam. Ndaxte Aadama nit la woon koo xamante ni ba mu ñëw si kaw suuf lu bari mënoon na ko, mënoon na bay, mënoon na sàmm, mënoon na rëbb, mënoon na wax, mënoon na wax. Amaan su ma waxee la ñu ne li fu mu ko jëlee mooy si aaya Alxuraan bu Yàlla waxoon: wa allama aadama asma kullaha. Yàlla si boppam moom moo jàngal Aadama. Te Lucy bii Charles Darwin wax, Lucy kenn mënu la wax Lucy lu mu doon jàng lan la, kenn mënu la wax Lucy lu mu doon bind lan la, kenn mënu la wax Lucy lu mu doon def lan la. Donc thèse boobu dafa nekk thèse boo xam ne dañ ko war a bàyyi mu dellu ginnaaw, jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy aaya Alxuraan. Nit tamit bu ñu delloo si évolution boo xamante nit dana ko nekk, da ngay gis ne Alxuraan lu mu wax moom moo gën a dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy xam-xamu àddina tey jii, médecine moderne. Parce que Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax ila qadri ma'lum, man toq man yow bu jugewul ci góor dem ci jigéen ba loolu nekk mujj nekk ak doom, doom boobu nekk foofu ba mu am 9 weer mu daal di judd. Doom jooju Yàlla ci boppam subhanahu wa taala moom moo la mën a wax aussi évolution nu muy demee. Lu tax moo indi lii mooy boo demee ci wàllu faj, kenn ku nekk ci lii dafa am pàccam. Maanaam dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy toppatoo affaire xale, mooy pédiatrie, am ñuy toppatoo ñaani nit en général, am ñuy toppatoo affaire mag, mooy gérontologie. Bu ñu demee ci Alxuraan daf ñuy wax mu ne allahu allazi xalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa Summa ja'ala min ba'di quwwa da'fin wa shayba yaxluqu man yasha wa huwa alimun qadir. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni moom moo leen bind ngeen faible, ngeen ñàkk kàttan, juddu mënu leen, mënoo leen wax, mënoo leen bind, mënoo leen jàng, mënoo leen, mënoo leen, mënoo leen. Loolu mooy faiblesse. Ni liir boo demee si yenn làkk yi, su mu mel ni lébu yi, liir mooy ku néewle, mooy ku amul, mooy ku mënul dara, mooy ku mënul dara. Néew mooy ku néewle, mooy ku amul dara. Mais liir mooy ku mënul dara, lépp loo def dañ la ko defal. Waaye gis ngeen ne Yàlla subhanahu wa taala dafay kàttanal liir, ndaxte liir bi door judd tey jii la, tey jii jamono yi nga xamante ni nit day juddu ñu ne ah comme feebar wasaare na, nañ ko defal nangam, nañ ko defal nangam, nañ ko defal nangam. Mais si ay jamono nit daan na juddu, yooyu yëpp kenn du ko defaral, kenn du ko defal vaccin, kenn du ko defal dara. Waaye léegi moom, xam nga léegi situation bu ñu koy imposer, situation bu ñuy imposer xale juddu, ñu mën ko mën a defal loolu pour mën ko aar si lu bari. Waaye Yàlla waajaloon na loolu, ne gis ne doomu aadama bi dafa feebar, dafa judd feebar, amul lenn loo xamante ni war nañ ko mën a defal pour jox ko kàttan. Yàlla préparé ko soowu yaayam. Soow bi dañu ne soow bi amul benn garab ci kaw suuf boo xamante ni mën naa remplacer soowu yaay, amul, amul. Ay jamono doon nañu wax ne jigéen ñi nañ leen bàyyi ñuy liggéey nangam nangam, jël meewu nursi bi nañ ko jox nangam nangam, waaye gis nañu mënul nekk. Même boo demee tey ji France am na ay bërëb yoo xamante ni ni ñuy dajalee deret pour di ko sol li nga xam dañuy manqué deret, noonu la ñuy dajalee ay meew di ko jox yi nga xamante moom mooy xale yi. Te loolu aussi incha Allah su fekkee waxtaan bi yaatu na, nañ si gën a ñëw di ko jox xale yi, ndaxte gis nañ ne meewu nit, meewu jigéen, amul meew bu gën a riche meew boobu. Benn ñaareel ba, xale bi su juddoo, meew bu muy njëkk naan, meew boobu da koy topp ba ilaa yawmal xiyaam, ndaxte meew boobu moom mooy tax biir bi nga xamante ni fa lay waajalee lekkam, fa lay waajalee nangam, mooy tax biir boobu mu mën ko waajal ngir lekk yi di ñëw ëllëg, mu mën a nekk loo xamante ni dina ko mën a jàpp. Mooy tax tamit xale bi mën a def cabinet yu njëkk. Donc loolu nga xamante ni moom lay nàmpe si weenu yaayam, day tax xale bi nekk xale boo xamante ni xale bu dëgër la, xale bu am wér-gu-yaram lay nekk. Gannaaw bu nit kooku di màgg ba mujjee am kattan, ba mujjee am kattan, kattan ba muy am mën a affronter dund bi, mën a dem si àddina, mën a liggéey, mën a def leneen ak leneen ak leneen. Yàlla day da ngeen di gis ne doomu aadama bi, doomu aadama, Yàlla bàyyi na ko kattan boo xamante ni mën naa jàmbaarlool ak àddina bi, jàmbaarloo boo xamante ni du si am benn gàñgaañ. Waaye lu ñuy jàngee te tuuti si aaya bi mooy tuuti rek, Yàlla kattan bu mu mayoon waaye Yàlla da koy nangu, kattan boobu daal di rës. Lu mu mënoon yëkkati, boo amoon 20 at jëm 30 at, lu nga mënoon yëkkati si barigo, boo amee 70 ans daanaka dootu ko mën a yëkkati, ndaxte kattan bi néew na. Waaye Yàlla si aaya bi dafa ne moo la joxaat faiblesse ba pare nekk nga nekk shayba, nga nekk màgget. Lu ñu gisee si loolu mooy màgget, Yàlla da koy jox karaw gu weex. Karaw gu weex googu, ñiy def gëstu gis nañ ne karaw gu weex mooy lu gën si mag. Karaw gu weex mooy lu gën si mag, ndaxte gis ba mu nekkee shabab, ba mu nekkee shabab, ba mu nekkee ndaw, dafa amoon kattan, am karaw gu ñuul. Donc lépp loo xamante ni àddina bi mën na koo sóobu si àddina ngir liggéey, da ngay gis ne nit kooku ni la ko mën, ndaxte kattanam doon na ko may. Waaye muy màgget si, kattan di néew, karaw yi di weex. Am na borom xam-xam yu wax ñu ne karaw yu weex yooyu dafa am njëriñ si nit, ndaxte moom mooy tax nga màggetin màgget bu rafet.
Nga màggetin màgget boo xam ne doo gaaw a sonn, nga màgget màgget boo xamante ni da ngay am wér-gu-yaram boo xam wér-gu-yaram bu sell lay doon. Xam ngeen ne si wàllu physique, science physique, dafa am lu ñuy tuddee le pouvoir d'albédo. Le pouvoir d'albédo moom mooy kattan bi nga xamante ni jant bi ni na ko am, ni di ko sànni si place yi nga xam ne dafa weex ak place bi nga xam ne lu muy recevoir jant bi ngir mën ko delloowaat. Bi maanaam tey jant su tàppee si li nga xamante ni lu weex la, lu weex la da koy delloo, waaye su fekkee dafa tàppe si loo xam ne lu ñuul la, lu ñuul la da koy jël. Xam ngeen ne boo leen demee si dëkk yi mel ni comme Maroc, Daara Bayda, lu tax ñu dëkk Daara Bayda mooy jamono tàngaay dëkk bi day tàng, waaye boo duggee seen biir néeg dafay mel ni dafa am benn forme de fraîcheur boo xamante ni benn forme de féex féextaan boo xam ne moom ngay fekk si biir néeg yi. Lu tax ñoom seen kër yu bëri dañ ko peinture peinture yu weex. Même boo leen demee si dëkku naar ngeen gis ne ñoom lu ëpp seen yëre yi ñuy sol yëre yu weex la jamono tàngaay. Lu tax? Parce que dëkk yi bu tàngee nga génn sol lu ñuul, yaay gën a yëg coono ki nga xam ne moom mooy sol yëre bu weex. Donc Yàlla karaw bu weex gi nga xamante ni defal na ko mag, ñu ne jant bi su ñëwee tàpp si bopp bi, ñu ne karaw bu weex googu day jël li nga xam mooy tàngoor beeg yooyu daal di koy delloo. Nga xamante ni même boo defee étude, boo defee comparaison bi, soo du nekkee si koñ nga gis mag boo xam ne dafa ñuulal karawam ak mag boo xam ne du ñuulal karaw, mag bu ñuulal karaw mooy gën a gaaw a sonn que mag bi nga xamante ni du ñuulal karawam. Loolu feeñ na si xam-xam. Léegi xam nañ lii nga xamante ni moom mooy, xam nañ li nga xamante ni moom mooy cosaan doomu aadama. Xam nañ ne dara lu mu wax du dëgg. Xam nañ ne Alxuraan wax nañu doomu aadama fu mu jóge ak si kaw suuf du muy évoluer, wax nañu ko. Léegi nag du ñàkk doomu aadama boobu si kaw suuf léeg-léeg mu wopp, léeg-léeg mu wopp, léeg-léeg mu feebar, léeg-léeg mu am ay gàllankoor. Waaye nag ana lan mooy sabab ngir kii nga xamante ni mooy doomu aadama lii dal na ko, nan la war a def? Te xam ngeen ne ma anzalallahu daa illa anzalallahu shifa, amul benn feebar boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wàccee na ko lu dul ne wàccee li nga xam ne moom mooy garabam. Si loolu nag xam nga si la nit ñi tasaaroo indi ay xeeti faj. Waaye xeeti faj boo ko doon résumé ji si àddina bi, da ngay gis ne xeetu faj nekk na ñett: mooy fajub cosaan, fajub tubaab ak tibb nawawi, mooy li fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi. Léegi boo demee si li nga xamante ni moom mooy fajub tubaab, fajub tubaab dafa am fu mu jóge ak fu mu jaar. Fajub tubaab dafa topp ab yoon bu gudd bu sori, ànd ak ay gëstu yu wóor yu xóot. Ba jamono jii néew na nga ñëw biir kër hôpital ne damaa feebar, ñu càmbar la, gëstu la, te du wax ñu la ne yow lii moom moo la dal, da ngaa jabet, da ngaa am xorom, sa xel daf naaw na, wala sa nelaw doyatul, nangam ak nangam. Diagnostic, loolu ñuy wax diagnostic. Ñëw na leen nga ñëw si këru docteur, ñëw sa ak feebar te wax ñu la da ngaa jabet, da ngaa rhumatisme, da ngaa am arthrose, da nga war a am nangam, wala da nga am infection, wala affaire néew na. Parce que léegi jumtukaay yi nga xamante ni mooy xew si jamono, jumtukaay yu kéemtaan la. Lu tax ni faj boobu dafa am cosaan, dafa am fu mu jógee ak fu mu teersee. Fu mu jógee mooy dafa am daanaka si wàllu xam-xam àddina ñaari borom xam-xam yoo xamante ni kenn ki mu ngi tudd Galilée, kenn ki mu ngi tudd Hippocrate. Ñoom dañ say bind bind yu xóot, bind yu yéeme. Ba tax na sax tey jii ñi jàngee université Dakar, faculté médecine ak faculté pharmacie, bu ñuy waat si ñaari kàddu yooyu la ñuy waatee. Dañuy waat si kàddu gi nga xamante ni Galilée bàyyi woon na ko fi, wala dañuy waat ci kàddu gi nga xamante ni Hippocrate bàyyi woon na ko fi. Loolu day wane ne ñoom dañu am jaaruwaay yoo xamante ni jaaruwaay yu yàgg la, yu xóot la. Ànd ak loolu yëpp nag, dañ doon def ay erreur, di évoluer, di dem di ñëw. Waaye médecine boobu, ku si gën a bind téere boo xam ne mooy téere bu gën a yéeme, ku si gën a bind, benn tubaab la bu ñu tuddee Alexis Carrel. Dama koy tudd lu bari samay wax, lu tax? Te téere boobu daanaka boo ko liiree rek da ngay foog ne kii ab jullit la, mooy Alexis Carrel. Alexis Carrel dafa bind benn téere tuddee ko Al Insan Zalikal Majhul, l'homme cet inconnu. Wane daal nit daal ku yéeme la, nit ku yéeme la. Ne faj nit ki dafay laaj nga am ay jumtukaay yoo xamante ni jumtukaay yu xarañ la pour mën a faj nit. Loolu la Alexis Carrel wax. Léegi boo demee si li nga xamante ni moom mooy ci résumé si médecine prophétique, si médecine traditionnelle, mooy nit dafa am cosaan. Nit dafa am cosaan. Amul lenn loo xamante ni nit dana ko dal si goxam lu dul ne gis na lu koy faj à côté, mais da kaa xamul. Xam nga am na benn waajur doon nettali, mu ne ma ay jamono doon nañ def ay gëstu si benn dëkk fii si Sénégal. Waaye ba ñu demee si biir dañu gis ne gëstu bu ñuy def nii, ñu ngi doon gëstu seet wàllu siburu, doomu jàngoro buy nekk si biir yaramu doomu aadama, ana yan pourcentage la si am. Waaye dafa ñu demee si dëkk boobu, dañu gis ne dëkk bi daanaka koo jël deretam xool ko, càmbar ko, da ngay gis ne lu nekk si deret bi si wàllu doomu jàngoro siburu lu yéeme la. Waaye ñoom du ñu feebar, ñoom du ñu feebar. Ba tax na ñoo ñu defoon seen équipe, ñoom dem foofu di gëstu loolu, lu tax, lu waral lii. Te loolu keneen ku mu daloon rek da ngay tëdd feebar. Pourcentage bu ñu am ñoom, keneen ku mu daloon da ngay tëdd feebar. Ba ñu waxtaanee waa dëkk ñu ne waa yéen ñu jaaxle nañ, parce que yéen li nga am, li ñuy trouvé si yéen si seen deret si wàllu siburu, léegi ku ko am normalement nag moo tëdd feebar, mais doon tëdd feebar, ñun xamuñu leen. Benn góor ñu ne ñun siburu bantamaar lañ koy fajee. Bantamaare bi nekk si biir dëkk bi fii, dëkk boo fa demee yépp bantamaare la. Mu ne ma bantamaare, ku siburu si dëkk bi dañuy jël bantamaare, gis nu mu xet nu mu wexee noonu, waaye boo ko baaxalee naan ko lu lewet la. Mu ne moom la ñuy jël jox ko ki nga xamante ni mooy siburu, 2 fan 3 fan rek siburum daal di dem si moom. Kooku ne ah, donc si loolu ngay déggee donc ni amul benn feebar boo xamante ni dina am si sa ronu tànk lu dul ne am na garab boo xam ne moom moo koy faj. Yow yaa ko xamul. Ah, fajub cosaan nag dafa wuute ak fajub tubaab, ndaxte fajub tubaab, wax naa ne ñoom dañu am ay jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yu xarañ lañ, yoo xam ne mënoo fa ñëw lu dul ne dañ ne la lii moo la dal. Waaye fajub cosaan nag amul loolu. Ñoom seen jumtukaay yi ñuy am pour faj mooy diggante xiwaar la, xiwaar mooy dialogue. Dañ lay laaj ngay tontu, lan moo la dal, est-ce que da ngay def nangam, est-ce que da ngay def nangam, da ngay def nangam, da ngay def nangam, daal lay utal garab goo xamante ni ñoom jàngoon nañ ko seen i maam, seen maam jàng ko seen maamaati maamaati maam, ñu jox la ko nga dem mu mën a am, nga mën a am aw tawféex. Waaye inconvénient bi nga xamante ni loolu am na ko si mooy faj boobu dañu am problème mu dosage léeg-léeg. Mooy xam nga ne nit dafa faible, nit dara xajul si moom. Mais léeg-léeg ñu lay joxe garab gi moo dul baax. Amaana sa garab gi day faj, parce que garab xam naa lu tax tudd olof tuddee ko garab, lu yéeme la. Mooy garab bu ñu gis ci àddina rek day faj. Différence am rek mooy lii dafay am toxine, lii du am toxine, mais garabam day faj. Léegi nag nu ñu koy joxee ak nu ñu koy récolter, loolu dafa am aussi jàngin boo xam ne moom moo koy def. Man dem naa fii rek Mauritanie, dayantel fa ak ay nit ñoo xamante ne dañuy gëstu si wàllu fajum cosaan.
Waaye dafa am yoon bu ñuy teg pour dagg garab, am yoon bu ñuy teg pour conditionner garab, am yoon boo xam ne dañuy teg pour jox nit ki garab. Waaye léegi ñu gis ci médecine traditionnelle bi moom mooy nit ñi dañuy ñëw léegi dañuy joxe garab yi baaxul, wala nu ñuy defee li nga xamante ni moom mooy lu ñuy defee li nga xamante moom mooy dosage mooy indi problème ba suñu la ko joxee ngay am yeneen problème yoo xamante ni mën na la see fekk, lu mel ni insuffisance rénale ak yu mel ni ki noonu. Bu ñu demee si wàllu tibb nawawi, tibb nawawi mooy ni yonent yi sallallahu alayhi wa sallam doon fajee. Xam nga yoon faj boobu dañ koy xaajale ko ñaar. Ibnu Qayyim ad-Jawzi dafa bind benn téere tudd ko ak tibb nawawi. Waaye si biir téere bi daf ne fajub yonent yi dañ koy xaajale ko ñaar. Dafa am faj boo xamante ni saabit la, du changer. Faj boo xamante ni saabit du changer mooy ni yonent bi saasam doon moccee, loolu amul changer. Ni yonent bi saasam doon ñaanee pour génne feebar si yaram doomu aadama, loolu du changer. Waaye garab yi nga xamante ni doon nañ ko joxe ne lii kat yonent bi saasam moo ne day faj, ni ñu ko war a jëlee. Te xam nga ne yonent bi saasam ku xarañoon la même si wàllu dosage ak posologie. Bis benn waaye ñëw na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama biir day metti. Yonent bi ne ko jëlal lem. Mu ne ko sama biir day metti. Mu ne ko jëlal lem. Mu ne ko ba tey tanewul de. Mu ne ko jëlal lem ba muy ñetti yoon, mu ñëw ne ko tane na. Loolu loo si jàngee mooy yonent bi saasam daf ko jox ne lem bu fekkee ne daf sa biir dafay metti, da nga ko war a jël ñetti yoon door a déglu, door a def taxawaayu seetlu pour xool sa yaram nu muy def ak déet. Lu mel ni xabat sawda, yonent du ko digle. Yonent wax na si xadis boo xam ne xadis bu saxiix: alaykum fi haadihi hab fa innahu shifa li kulli daa illa saam wal saam wal mawt. Yonent bi saa sam nee na dem leen fajoo, jëfandikoo leen li nga xamante moom mooy xabat sawda, ndaxte xabat sawda day faj bépp feebar walis dee. Waaye nan lañ ko war a jëfandikoo nag? Loolu insha allahu taala xam naa dañuy jamale fii waxtaan bi, ndaxte temps bi tënk nañu. Su ko defee leneen li ñu bàyyi mbokk bi docteur Mouhamed Abdoulaye Sonko mu def résumé. Su ñu amee ay laaj wala ay contribution yi nga xam ne aajo na si wàllu thème bi, ñu def ko. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Moussa Gaye ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxee. Xam naa ne ñu fetliwaat rek kàddu yi cant yi bàyyi ko ci muassasatul Wafa bi huquqil iman ci coono yi nga xamante ne jànkoon na ngeen moom ak effort yi nga xamante ne def ngeen ko ngir ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii. Lépp loo xamante ne Yàlla bindal ñu ne ko ci aw yiw, Yàlla nañu ko bokk ñun ñëpp. Yàlla na leen Yàlla fay te yokk seen xam-xam, guddal seen fan, kàttan na leen ba liggéey bi nga xamante ne moom ngeen sóobu muy liggéeyal suñu borom subhanahu wa ta'ala, suñu borom àggale ko te fay leen ci lu koy seen jot. Niñ ko waxee woon rek ci njalbeen, dañuy jox kenn ci mbokk yi nga xamante ne ñoo ko Serigne Moussa ñoo ànd, muy docteur Mouhamed Abdoulahi Sonko. Moom tamit su ko defee mu def benn contribution ci li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaanee. Bala ma koy jox kàddu gi rek, damay fàttali ni nga xamante ne noonu la programme semaine bi incha allah di doxe. Suba ci dibeer ji, Serigne Daouda Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtada moom lañ fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane falsafatul hajji. Altine incha allah Serigne Bara Mbacké Mouhamad Moustapha Bassirou moom la ñu fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane lu jëm ci wàllu environnement wala wàllu garab yi. Talaata incha allah Ibnul Arabi Ñas di kilifa gu mag bàyyi ko ba lew na ñaseen wala fële ca Kawlax, incha allah moom lañu fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaane ulaayika aba yi. Bu dee ci àllarba bi, Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké moom Sëriñ Bassirou Anta Niang moo fas yéene waxtaane uxuwatu diini wattiini. Bu dee ci alxames incha allah Sëriñ Mbacké Dem moo fas yéene waxtaane asilatul xaakim al istimaar yi. Bu dee ci àjjuma ji, ñu dalal fii incha allah ñaari docteur, muy docteur Faye di koo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci mu spécialisé ci wàllu bët, fajum bët, Ak docteur Diong mu spécialisé moom tamit encore ci wàllu tension, ñoom ñaar lañ fas yéene dal fi jotaay bi àjjuma insha Allah. Bu dee gaawu, Serigne Mamor Mbacke moom sëñ Mouhamad Mourtada incha Allah moom dañ fas yéene dalal. Bu dee ci dibeer ji nga xamante ne mooy fan bi mujj ci ñaari ay bis bi, inspecteur Abdou Salam Silla di inspecteur de l'enseignement en langue arabe ci département Kébémer moom lañu fas yéene dalal incha Allah. Kon ñu jox kàddu gi rek Serigne Mohamed Abdoulaye Sonko, su ko defee mu def contribution ci lii nga xamante ne moom la sëñ bi waxtaane. Xam naa ne ñu jéggul rek ci lenn ci mbokk yi, ndax mel na ne laaj yi xaw naa bari te li may jàpp mooy du xaj ci waxtu yi lépp mu tontu ci, waaye nag dinañ ci jukki lenn ci ay laaj rek, su ko defee sëriñ bi tontu ci insha Allah.
Bismillah, jërëjëf sëñ Oustaz Diop. Gannaaw bu ñu nuyoo mbooloo bi te di leen jéggalu ci toogaay bu yàgg bi, di ñuy rek di fiy taxawee rek taxawaayu taalibe ni dëkk bu tedd bu ñëw nii tey di Daaru Muxti, di dëkku Maam Thierno Ibrahim Mbacke. Gannaaw bu ñu rafetloo toogaay bi, ci tënk rek li sëñ Moussa Gaye lu ñu baaxee tey ci jotaay bi, ci jotaayu weeru koor bu màgg bi ñu ne, gannaaw bu mu ubbee ak xadis bu ñuy mën won yoon bu mu bëgg a wéele waxtaan bi, ñëw na ci cosaanu doomu aadama ci nu ko borom xam-xamu nasaraan indee ak nu ko alxuraan indee. Gis nañ ni indi na ko ci indin bu leer ni alxuraan lu mu indi lenn lamul lenn luñ ko mën a méngale ci cosaanu doomu aadama ni ko suñu borom indee ci alxuraan karim. Bu jógee ci loolu, indi na ni ci gannaaw ba thème bi waxtaan bi ci mu ngi nekk ci médecine moderne, médecine traditionnelle ak médecine prophétique, wane na ni gan balaa ñoo jéem a faj nit ki di doomu aadama, dafa laaj ñu xam ko ba noppi. Ba boo xamee nit ki nu mu mel, nu cër bu nekk nu muy fonctionner ak mbindin bi, muy lépp nu mu digg doomoo ci doomu aadama, moo xam wàllu deret, wàllu xorom, lépp luy ferñeent ci doomu aadama nu mu digg doomoo, ñu ngi koy foog nga xam loolu ba noppi, xam doog a xam nu ñu koy fajee. Loolu indi na ko ci biir waxtaanam. Ci tënk toujours, ñëw na ba ci biir nu muy indee ci cosaanu doomu aadama, indi na, ñëw na ba wax ci wàllu lii du liir bi ak ndeyam bi, maanaam weer bu mu ko war a nàmpal, solo bu mu am ci doomu aadama. Te wax na dëgg it gan, parce que tubaab bi seen bopp wane nañ ni meew nit ki lu muy bu njëkk bu xale bi war a nàmp, riche bu mu riche, amul benn meew bu ko mën a remplacer. Parce que te meew boobu noonu, bu ko xale bi muucoo, lu mu gàddu ci ferñeent mun na ko aar ba fekk xale bi di am 6 weer. Benn feebar boo xam ne yaay ji dojoon na jonkante moom du loolu mënut a dal xale boobu noonu. Te loolu mu ngi nekk ci meew yi njëkk ci yaayu tànk boobee. Jóge na foofu, ñëw na sax ba ci wax ni ci wàllu cosaan doomu aadama, ci wàllu lii di karaw bu ñuul ak karaw bu weex. Loolu moom yaakaar naa misaal bi yomb naa indi. Boo jëlee miiru kër yi, ku peinture ginnaaw miiru kër bi, bu ko peinture bu ñuul ak ku ko peinture bu weex, yomb naa xam, parce que lii di peinture bu ñuul bi dafay lépp luy tàngoor yi, tàngoor mi naaj bi da koy garder. Te miir bu weex bi, pour xam ko tamit, boo rombee ci booru miir bu weex rek, jamonoy tàngaay bu naaj bi génne, boo koy jege di ko sori, parce que naaj bi yëpp la lay delloo. Te miir bu ñuul moom contraire bi lay def, boo ko jegee da koy garder, waaye boo duggee ci biir néeg ba ngay xam ni tàngoor bi yëpp mu ci biir néeg bi. Loolu tamit indi na ko si indin bu rafet. Indi na tam ni alxuraan indi na ni bépp feebar bu suñ borom wàcce si ko suuf am na paj, waaye paj boobu noonee defin bi xëy na moo wute. Wute boobu noonee mu ngi nekk ci ñett yi ñu fi lim sànq, muy médecine traditionnelle, médecine moderne ak médecine prophétique. Ma njëkkee ko ci médecine traditionnelle bi, indi na fi lu mooy lu mu wax sànq, indi na ko ci misaal ci benn village bu soriwul dara fii sax, xam naa daa waxul tur bi rek, bu soriwul dara ci côté Daaru Muxti bi, ni bépp feebar bu nekk nit fu mu ne, nit ki fu mu ne, meññeef yi sax foofee, boo xoolee bu baax, bépp feebar bu am foofu, meññeef yi fa nekk mënees na ko faj.
Te loolu indi wax na ko sànq ci bantam maare bi, te dëgg la. Mais médecine traditionnelle bi lenn rek moo ko utelee ak médecine moderne, mooy ñaar yi mu indi, mooy dosage bi, xam lépp garab bu nekk ci yan anam lañ ko mun jëlee, ñaata lañ ko mun jël, ndax kopp la, kaas la, kuddu la, ci ba yan sart lañ mun jëlee garab bi. Xëy na loolu te am na ñenn boo xam ne sax ci ñenn ñuy def paju traditionnel, ñu ngi ciy def ay jéego yu mag a mag a mag mag. Loolu xëy na loolu mooy fu ñu foo xam ne ñun si su bu ñu bëggee gën xalaata dab xëy na tubaab bi ci wàllu paj boobu noonu, parce que lépp luy garab ni muy ci wàllu médecine moderne, lépp garab boo jël, tubaab bi ñu ngi ko jëlee ci meññeef yi nekk mi moo xam garab, même garab niim bii ngay gis nii sax, am na lépp garab buy faj palu, tubaab bi ñu ngi ko jëlee ci garabu niim. Ñoom ni ñu ko jël di jël niim bi, traité ko, génnee ci garab bi, def koy comprimé, ñoo jaayaat ñu ko, ñun ñu jëndee ko lu gën a cher, alors que te niim bi mu ngi suñu buntu kër. Amaan am na nu ñu ko doon xamee, nu ñu seen gëstoo def jox ko àkkam. Xëy na ñun loolee mën nañ ko bañ a soxla ni garab niim bi mën na faj pali bu baax, mais ni ñu koy defee faj ko cosaan yaa ngi si bay seen waar. Xëy na buñ si doxee diggante jox jéego ci wàllu dosage beeg ak yooyu mooy kii. Beneen bi tamit muy nee na tamit parce que cosaan bi ab jafe-jafe bi mu am mooy xëy na pour wax la avec certitude que ni wax ci ay firnde yu leer que ni diw mii kat ci lu mu wax lii moo ko dal, à 80 70% bu ñu waxee nit ki danañ xam ne danañ jot ne lii moo ko dal. Mais xëy na bu ñu gënee mën a puus, te dinañ ko gis sax ci télé yi yeeg yooyu, am na ñenn ñoo xam ne yenn pajum cosaan, parce que cosaan yoo xam ne ñu ngi si def ay jéego di indi ay jumtuwaay yoo xam ne da leen di dimbali si loole ñoom it pour ñu mën a def seen liggéey nu mu waree. Benn bu may mujjee nag mooy bu mu wax ni médecine prophétique. Ah, maanaam médecine prophétique moom, pour gëm ko moom yomb pour man dama jàpp ni ñun murit moom daf ñoo yomb lool. Ni kii di Sëñ Touba muy suñu jëwriñ di jëwriñ yenent bi, moom indi na ne ci xadisa, ci xasida bu muy wax Matlaboul Chifaay, moom jàpp na ni docteur bu njëkk ci docteur yi mooy yenn sallallahu alayhi wasallam, mooy fu mu ne Muhammadin tabibina al hakimi aska salaamay rabbina al karim. Loolu bi ñun bu ñu ko jàppee rek, loolu yomb na ñu xam ne ni kon médecine prophétique lu am la. Oustaz Moussa indi na ko, nee na foofu nag am na loo xam ne mënta changer, mooy ñaan yi muy àndal ak garab yu ñuy jëfandikoo. Te garab yi lenn la, du ay comprimé, du ay sirop, meññeef yi nekk si suñu diiwaan yooyu la am mu àndax man mu àndax léegi ñaan yu yeneen bi digal kii suñu jëwriñ di Sëñ Touba indil ñu ko ci ay xasida, ñu war ko boole pour que faj suñu tawat yooyu, ay jàngoro yi nekk si ñun. Indi nañu tamit ci ngëneelu abat soda. Loolu yéen sallallahu alayhi wasallam moom moo ko indi que ni mun na faj bépp jàngoro ba mu des dee. Lan mooy des léegi? Maanaam mbokk taalibe mooy ñu xam garab yooyee, meññeef yi ñu wër la, bu nekk bu si nekk lan la mun faj ak bu koy faj tamit ci yenn anam la koy fajee. Xëy na loolu jotaay bi malheureusement moom moo xaw a gàtt, waaye du ñàkk bu gënoon a yaatu peut-être si yeneen anam mënoon nañ fi wax lu bari, garab yu bari yoo xam ne ñu ngi suñu, moo xam kenkil ba la, moo xam rat la, moo xam niim la, moo xam buy la, moo xam nebedaay la, lépp bépp garab bu ne suñu environnement lu mu mën faj. Oustaz Moussa tax na waxtu bi moo ko tënk rek, mais xam naa buñ su amoon bu gën a yaatu mënoon na si ñëw lu gën si anam yi kii. Waaye comme ni ko sëñ Diop waxee, nee na xëy na si ay fan yi ñëw am na dina am yeneen suñu yeneen mbokk docteur yi fi war a ñëw, ñoom di ay spécialiste war a wax si bu ku si nekk xeetu jàngoro bu nga spécialisé, moo xam asthme la, moo xam yeneen la, ku si nekk nu si mën a aaroo ak nu ñu ko mun fajee. Te yooyu même asthme yooyu muy wax noonu, muy xam diabète la, moo xam leneen yooyu noonu, ci garab yi ñuy wër ni meññee fi nekk suñu environnement, bu si nekk am na loo xam ne mënees na ko faj. Yaakaar naa si tënk rek ñëw gannaaw ba waxtu bi dafa xaw a gàtt, sëñ Diop, yaakaar naa loolu lañ mënoon am luñ barkeelu si su Oustaz Moussa baaxee mbokk taalibe.
Laaj yi day firndeel ni ñi ngi doon déglu waxtaan wi. Mbokk mi nee na lim bëggoon ku ko labiré mooy li ñuy wax xabatu sawda, maanaam nan lañ koy jëfandikoo xabatu sawda.
Waaw, alhamdulilah. Xabatu sawda, Yàlla dafa dogal man ren ji mooy sama 17 ans ma si def ay gëstu. 17 ans maa ngi nekk di gëstu si xabatu sawda, nit na la war mën def pour jëfandikoo ko. Léegi su fekkee nit ki moom Amul benn feebar boo xam ne dal na ko lu dul dafa bëgg def, dafa bëgg aar wér-gu-yaramam, parce que ñun lu ñuy différencier mooy nit ñi seen système immunitaire mooy faible wala mooy yéeg, parce que ku la gën a dëgër le système immunitaire rek, kooku moo la gën a ëpp ak wér-gu-yaram. Léegi su fekkee nit ki dara dalu ko, waaye dafa bëgg saytu wér-gu-yaramam, kooku lu mu koy digal mooy day jël benn kuddu café xabat sawda, mu daal di jël ñetti kuddu lem, parce que lem c'est un conservateur. Lem, gis na lem ak xabat sawda dafa yéeme. Lem mën nga ko denc junniy at du yàqu. Xabat sawda itam tant que wallaloo ko mën nga ko denc junniy at du yàqu. Donc boo fekkee da nga ko wal nga boole ko ñetti kuddu lem, mën nga ko jël benn semaine, benn semaine maanaam lënd bu jotee nga jël si benn kuddu boobu, nga toogaat beneen semaine nga jëlaat ko, nga jëlaat beneen semaine nga jëlaat ko, ba mu am ñeenti semaine nga jël ko. Ñu ni boo ko defee mën na renforcer sa système immunitaire pendant 2 at. Ñu ne traitement boo ko defee mën na renforcer sa système immunitaire pendant 2 at, te système immunitaire ku koy wax wax ne feebar du la gaaw a dal.
Jërëjëf. Kon mbokk moomu dégg na ni xabatu sawda njariñ yi nga xamante ni am na ko ci jëfandikoo ko, te boroom xam-xam yi dañuy wax ni al wiqaayatu afdalu min al ilaaj. Mbokk mi dafay laaj mu ni dafa gis ni léegi nit ñi dañuy gaaw bi jaaw lool, xale yi sax dañuy bi jaaw. Mu doon laaj maanaam nit ki ci yoon rek ñaata at la war a mën a am pour soog a mën a bi jaaw?
Waaw, léegi normalement bi jaaw mu ngi war a commencer feeñ à partir de 40 ans jëm kaw. À partir de 40 ans jëm kaw la normal ak bi jaaw di ko, parce que bi jaaw du lenn lu dul ne sa doole may wàññeeku, cellules yi dee, ñu daal di mu daal di génn sa kaw sa karaw manifesté wu noonu. Mais nag nit ñi mën nañu am ay bijjaaw précoce, sabab yu bari mën na koy indi. Teel a jëfandikoo parfum mën na koy indi, parce que teel a jëfandikoo parfum, dermatologue dañuy wax ñu ne fii karaw gi di sax tey nga xamante ni moom mooy tax sunu der ñuul wala moo ñuy tax sunu karaw gu ñuul, te produit boobu moom mooy mélanine bi. Ñu ne par produit yi nga xam ne nekk na ci parfum yi wala produit yi nekk ci yenn diw yi dafay gaaw a rey li nga xam ne moom mooy mélanine boobu, te mélanine boobu su ko gaawee rey da ngay gis sa yaram day gaaw a xees, say karaw te muy génn day gaaw a ñuul. Donc teel ba jaaw am na ay yu bëri yoo xamante ni dina ko joxe. Bokk na ci tamit am na ñuy wax ñu ne stress, nga xamante ni nit ki tout le temps mu ngi dund stress, ñu ne stress ba muy stressé bokk na ci loo xamante aussi luy teel a béjjaawloo doomu aadama la ci tënk.
Stress mooy di bari xalaat foo toll, di am njàqare lu baree baree bari. Njàqare lu bari dafay waral alhamu nisful haram la waram téere yi wax. Njàqare mooy genn wàllu màggat. Kii dafay laaj mu ni ndax Alxuraanul karim danañ ci saafara yenn jàngoro yaramu doomu aadama yi ci Alxuraan?
Waaw, loolu kay ñu jàng Alxuraan xam nañu Yàlla wàcc wax na Alxuraan: wa nunazzilu min alquran ma huwa shifa wa rahma lil alamin. Borom subhanahu wa taala suratu ASR, yaakaar naa suratu Isra wax na ko loolu, mu ne Alxuraan bi dama ko wàccee ngir mu nekk lu leen di fajal seen i jàngoro ak yërmande ngeen nit ñi.
Huwa shifa min kulli da liman alayhi ihtamada wa man abahu turida sa xasratin wa nadami. Noonu ko Cheikhul Xadim waxe radiallahu anhu waxe. Muy laaj garabi tubaab yi la doon laaj moom ci yan matière lañ ko liggéeyee.
Waaw, garabi tubaab bi, sama mbokk bi, sama collègue bi, docteur Mouhamed Abdoulaye Sonko wax na ko ne amul benn garab bu ngeen gis ñu koy jaayee ci biir pharmacie lu dul ne garab googu ci gàncax gi lañ ko jëlee, liggéey ko liggéey bu yéeme, daal di koy def defin bu yéeme ngir mën ko jox doomu aadama. Donc garab yi nekk ci biir pharmacie ñu ngi ko jëlee ci gàncax gi. Am na yoo xamante ne ñu ngi ko jëlee ci rabu àll yi, lu mel ni insuline. Am na, amoon na jamono yi yële insuline boo xamante ni ci porc lañ ko jëlee. Dama xam ne loolu am na ba léegi wala, mais am na insuline boo xamante ni ci amatul. Ah, léegi amatul, mbokk mi nee na amatul, mais am na jamono yoo xamante ni insuline boobu ci mbaam xuux lañ ko doon jëlee. Mais lu ëpp ci garab yi ay garab yoo xam ne ñu ko jëlee ci gàncax gi, liggéey ko ngir mën ko jox doomu aadama yi.
Jërëjëf sëñ Moussa Gueye. Mbokk mi dafay laaj mu ni ndax feebar bi ñuy wax drépanocytose, dafa naa noonu la buum dama déggul tubaab nag wax. Waaw, mu ne ndax dafa bokk ci feebar yi nga xam ne dafay rey wala du rey?
Waaw, diggante feebar ak dee moom dafa sorentewoo. Diggante feebar ak dee dafa sorentewoo. Léeg-léeg nga ñëw hôpital téem nit nga ne ah, kii de xam naa ne moom ay waxtoo ko rek dese mu faatu rek, nga tourné gis nga muy football si ak xale yi.
Gis nit ñëw ne man daal dama bëgg def bilan daal, parce que daal dama bëgg noppalu ko daal, sama yaram bi daal dafa xaw a, dama bëgg xool daal sama yaram lu mu toll, dugg tëdd hôpital jaar fa dee dee. Waaw, donc loolu yëpp gis nañ ko ah.
Waaw, maanaam si wàllu drépanocytose boobu mu wax noonu, fe nu ko Oustaz waxee moo am feebar moom nit mun na bañ a feebar sax daal di dee. Waaye si wàllu drépanocytose ak palu yëpp a si yem. Feebar bu si nekk am na app boo xam bu fa eggee mun na yóbbu borom. Leen la ñu war a xam si drépanocytose, feebar la boo xam ne si deret la ne, te nu muy ñëwee si deret mooy waayjuru ñaari waayjuru xale bi ñoom ñoo ko koy jox. Donc maanaam da koy judduwaale, te balaa moo feeñ si moom, gannaaw ba lu kii lu oustaz doon wax noonu ci wàllu meew yaay ji, bu ma ba may am si 6 weer du feeñ si moom. Balaa moo feeñ si moom mu romb 6 weer. Te bu xasee ba romb ba feeñ si moom nag, lenn si tënk lenn la ñu war a sàmmonte xale bi, danañ ko yóbbu pour ñu seetu yaram bi ba pare lépp luy wàllu tàngaay, parce que drépanocytose dafa ragal mar, dafa ragal mar. Bu ndox mi manqué ci yaram bi, immédiatement day dugg crise. Benn tam mu ngi ci mooy sedd bi. Bu sedd bi tam ñëwee tamit, parce que sedd dafa loo xam ne tamit nit xamuñu ko, mais sedd dafay génnee ndox ci nit, ci yaramu nit. Kon bu nit ki tam bu seddee, kuy am drépanocytose bi tam buñ ko dee duñ ko dee solo lu diis ngir bañ sedd bi wàññi ndoxu yaram bi tamit, loolu dafay daal di crise tamit. Kon yooyu dool bu ñu ko tënkoonte mooy ci wàllu tàngaay ñuy faral di naan bu doy, bu seddee ñu couvrir ko ba pare muy dem ci kër docteur ba gën a jege pour ñu seetu yaram bi. Loolu bu ko ki xam naa bu ko sàngoonte daal di mu xaar mel na léegi nag luy des mooy loolu suñu mbirum suñu borom la, app bu jotee moom ala kulli haal ñu ñëpp fi jële. Jërëjëf.
Jërëjëf docteur ci leeral yu am solo yooyu ci feebar boobu nga xamante ni moom lañ tudd léegi muy drépanocytose, ci ni nga xamante ni noonu la ko nit ki di amee itam ci ay waajuram la koy jëlee. Xam naa day mel ni lu nit di doon ne la ci ay waajuram, mel ni buñ ko doon nuróole day nuroog toppum siti nga xamante ni nit ki daf koy doon ci ay waajuram, kon day nuroog loolu. Kitam mu ni mbokk mi mu ne daf doon laaj ndax nit ñi seen taay day yokku wala day wàññiku, ndax comme dégg na nga ni maam Adama yeggoon na ci, am na ñu waxoon ne sax matoon na 30 mètre, te léegi nit ñi pour nga am gis ku mat 3 mètres sax mu jafe, loolu mu doon laaj.
Waaw, loolu wax naa ko ci sama biir wax. Am nay xadis yu wér ni ne Adama nit koo xamante nit ku kawe la woon, nit ku njooloon la, ba am na sax ñu ne tolloon na ci 30 mètres, am na ñu wax téere yu wax loolu. Waaye ana li tax nag ñoom ñu nekkoon nit ñu amoon kàttan, ñun ñu dem ba nekk nit ñoo xamante ni pour ñu am 2 mètres rek problème lañ doon? Mooy li ma wax sànq, condition climatique yi. Xam ngeen ne bu njëkk jaww ji nu mu meloon ak tey jii jamono ñu mel wuute na. Benn ñaare ba lekk bi, lekk nu mu nekk, nu mu njëkkoon, nu mu nekkoon bu njëkk ak lekk nu mu mel ni wuute na. Donc condition yëpp day tax nit ki pour mu évoluer tuuti day nekk lu xam lu jafe la. Jox naa misaal sax ne nit mën na bokk ak moom jamono, nit mën na juddee Amérique, keneen juddee fi nga xam ne moom mooy Cilmaxa, waaye ku juddee Cilmaxa lekk bu muy lekk ni muy néewee ay protéines, ni muy néewee ay vitamines, ni muy néewee kële nga xamante ni hamburger bu muy lekk rek, nga xam ne benn hamburger bi bu ñu ko doon ngam-ngam le si li nga xam ne nekk rek si vitamine lu jéggi dayo la. Ñooñ ñaat boo leen tegee ni kii 3 at lam, kii 3 at lam, dangay foog ne kii am 3 at boo ko tegee fi dañ naan kii amaan na 10 ans wala 13 ans, wala kii sax amaan na magam la wala magaati magam la. Donc condition yi nga xamante ni moom la ñuy dundee mooy tax suñu màggaay yéex wala suñu màggaay gaaw.
Jërëjëf sëñ Moussa ci tontu yi leer yooyu. Mbokk mi nee na daf doon laaj, moom nee na daf bëggoon ngeen di labiré bokki soxna yi, ndax nee na bokki soxna yi ci wàllu togg yi ñuy togg, ndax nee na da ngay gis ku togg ceebu jën ba noppi defar fee njarum sow, te xaj na jën lekk ko ak naan sow xaj na déggoowuñ. Mu ne ndax yooyu itam jotul woon ñu di leen ci labiré.
Waaw, jërëjëf. Tontu bi moom xam naa ni danaa si sawar lool, ndaxte ñun suñu wér-gi-yaram dafay dépendre ñoom si jigéen ñi. Waxuma la sax boole soow ak jën wala boole jën ak yàpp, waaye léeg-léeg togg yi gis ni mu demee si kër gi, da ngeen gis ni ko day togg mboroxe wala suppu kànje, da siy def gejj, def si keccax, def si jën, def si yeelu xar, def si biiru xar, def si yooyu yëpp, te mu nekk mbir yoo xamante ni àndul ak wér-gu-yaram. Encore une fois, àndul ak wér, non seulement àndul ak wér, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere, daf ko tere, dafa tere nga boole jën ak yàpp, dafa tere nga lekk jën ba pare teg ci soow, parce que loolu am na ay borom xam yu wax ne am na ay feebar yoo xamante ni téere bi ma leen di jox ni incha Allah nee naa jox benn document, am na ay feebar yoo xamante ne am na ay lekk yoon boo ko boolee lekk ko mënoo mucc ci feebar yooyu.
Yooyu mënoo mucc ci feebar yooyu. Lu may dolli ci loolu rek moom mooy suñu wér-gu-yaram, wax naa ne ñoom ñoo ko yore. Feebar yi nga xamante ni tas na tey jii ci réew mi, lenn indiwu ko lu dul yooyu, parce que xam nga ne bouillon yi ñuy defar tey jii, bouillon yi ñuy defar, bouillon yooyu daanaka am na yoo xamante ne xam nañ fu ñu jógee, am na yoo xam ne xamuñu fu ñu jógee. Yi nga xam ne xamuñu fu ñu jógee nag, ñu jël ko def ko ci ñam, jël ko jox ñu ko ñuy lekk. Loolu vraiment ñii nekk ci cin bi, ci nekk ci waañ bi, war nañoo ragal Yàlla ci nii nga xamante noonu la ñuy doxalee, ndaxte ju ut lekk ngir wér-gu-yaram nga jaar fa jaaree fa am feebar, loolu dara ko gën a ko metti.
Jërëjëf sëñ bi, loolu am na solo lool ci xeeti togg yooyu ñuy togg ak yooyu ñu di ko bàyyi xel, ndax bëgg lu neex ci sa gémmiñ ba jëfandikoo loo xam ne daf lay jural jàngoro, kon amul njariñ. Kii daf doon laaj, mu ni moom lii mu doon laaj mel na ni lu ni mel xawoon naa jàll. Nee na léeg-léeg da ngay gis waxambaane yi, maanaam bi jaaw di leen yomb lool. Xam naa laaj boobu moom itteel na ko, ndax ñëwoon na fi, kii itam ñëwaat na ci.
Mu ne?
Maanaam waxambaane yi, xale yu ndaw yi, waxambaane yi, nee na bijaaw day bari ci ñoom lool. Loolu mu doon laaj.
Waaw, sax loolu la ñuy wax rek, ñu ne bijjaaw luy tax muy ñëw bëri na. Conditions yi nga xamante moom lay dundee mën na tax bijjaaw daal di feeñ ci moom. Am na sax ñuy wax ñu ne su la mag juree da ngay teel a bijjaaw, mais loolu amul ay gëstu yoo xamante ni firnde la loolu. Am na ay gëstu daal yu firnde ni moom nit jigéen, rawatina jigéen, bu juddoo rek dafa am ay cellules yi nga xam ne moom mooy tax mu am doom. Ay cellules du ko judduwaale. Xam nga góor moom du ko judduwaale. Góor moom day dem ba nekk mu kàllaf, man yu tàmbali génn ba muy faatu. Waaye ku jigéen nag, bu ko yaayam ëmbee ba mu am juróom-ñeent, ba mu am juróom, ba mu am 3 weer ba 6 weer, si la butitu njurukaayam commencé jur. Bu juddoo ren dafa am stock boo xam ne moom la judduwaale. Donc jigéen jooju su fekkee dafa yéex a sëy, bu fekkee dafa yéex a sëy, donc cellules yooyu nga gis ne cellules yooyu nga xamante ni moom amoon na ko, bu yéexee sëy, nga xam ne cellules moom moo nar a nekk ëllëg ay doom, moo nar a nekk ëllëg ay doom, loolu mën na ko indi mu jur ay doom joo xam ne doom ju lompañ lay doon, doom ju ñàkk kàttan lay doon daal. Doom jooju lu nekk mën na génn si moom. Aquli xawli asalaamaaleykum.